Même question.
Waaw, dañuy bokk benn question.
Yeah.
Moom day laajte sax. Right? Gonna go.
Yeah, so I can go. Yeah. Mën nga commencer, go ahead.
Hi, Saf Saf TV, boo leen di seetaan, man la seen xarit, seen soppe Ndiémé, indil leen nag ci bees. Tey nag dañ xewle. Te nag boo déggee ñu ne Seattle moom, xam nga ne buñ ne Gambie, dañ ne Gambie Sénégal. Te tey nag Assane Ndiaye xewle fii ci Seattle, muy nag first time, I mean, in Seattle history. Ba tax na ñun dañoo kontaan tey jii. Ba tax na Saf Saf nag amul dara lu mu leen di def lu dul indil leen Assane Ndiaye ngeen wax ak moom. Assane Ndiaye nag teewu si na fii, nit ñi kontaan nañ, sanse rafet nañ, nit ñi feeñ nañ. Fi mu nekk dañuy laaj Assane Ndiaye rek moom ban mbégte la am ak jan feem la ñu indil nga xamante ne waa Seattle la nga koy séntu depuis, I mean, almost a week now we've been waiting for it. Assane nag duñ def dara lu dul dañ lay bàyyi mic bi rek nga nuyuwaate waa Seattle, ba pare nga wax ñu yow mbégte bi nga am tey.
Waaw, jërëjëf. Man maa ngi lay nuyu. Maa ngi am tam mbégte ci xamante ak yow. Maa ngi am tam mbégte fekk fi sama xarit.
Dëgg la.
Modou Ba, nga xam ne loolu yàgg la.
Dëgg la.
Di am tam mbégte ñëw Seattle. Ndax xam nga man, Yàlla dafa dogal ne Gambia sama dëkk la.
Dëgg la.
Ndax tey Brikama am naa fa kër, am naa fa ay tooma. Kon bon foofu mën naa ne Brikama laa dëkk, du dëgg?
Dëgg la.
Ba pare tam bëgg dafa metti, comme ni ma koy woyee. Donc bu Yàlla dogalee nga daje ak ñu la bëgg, loo man ci bëggal leen danga koy def. Donc tey mbégte la ci man ma ñëw fii Seattle, fekk si fi sama mbokk yi ak ñëpp, fas yéene bëggal ba pare naa loo xam ne incha Allah rabbi, dinañu kontaan ci kàttanu Yàlla.
War naa neex moom.
Incha Allah.
Jërëjëf Assane, comme, yeah, kon man Demba laa tudda Ba.
Demba, waaw.
Waaw, so maa ngi moom online newspaper, Gaynako online newspaper.
Ok.
Ñun fii Seattle fii lañ nekk.
Ok.
Waaye online lañ dee operate. Am nañ readers yu bari.
Ok.
Waa Seattle si dañ dee bugg a musician si trop.
Ok.
Musician Sénégal yi dañ dee ñëw fii nii ak Gambia. Jaliba Kuyateh fii mooy dëkk am.
Dëgg la.
Fu mun a dem rek mu ne Seattle.
Dëgg la.
So Sénégal am na ñu bari dañ dee ñëw fii nii, Sénégal ak Gambia yëpp benn la.
Dëgg la.
Waaw, comme ñu ngi laa welcome Seattle.
Jërëjëf.
Fii kay moom soo fi naree commencé di ñëw rek, fii nga, fii sa dëkk laa nekk.
Waaw.
Waaw, so
jërëjëf Demba. Loolu bi foo sax damay njëkk a am mbégte ci kooku nga tudd muy Jaliba.
Waaw.
Jaliba Kuyateh sama mag la. Duma dem mukk Gambia te demuma këram.
Waaw.
Parce que sama kër ak këram sorewul. Ok, mu nekk sama mag ci musique bi. Jiitu ma ci, te itam macha Allah man ko nag, macha Allah. Donc loolu mbégte la ma ci man. Bi ci topp mooy di rafetlu xame bi, comme ni nga ko waxee léegi rek, Gambia Sénégal benn la. Bañ nañ ko ba Sénégambia la ñuy wax. Donc tey daal ci gàttal Demba, am naa mbégte moo xam ne xam naa fu mu doore, waaye xaw ma fu mu yem. Waaw.
Jërëjëf.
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 Xanaa Assane kay di nga may Saf Saf tuuti a cappella, jagleel ñu ko xanaa.
Waaw, mais xanaa doo dugg ci biir yow tam nag. Foofu la gën a neexee de.
Dinaa dugg ci moom, dina neex de. Kon affaire yi dañ koy def ba ci kanam.
Waaw, jeex na.
Baax na mbokk yi, boo leen di seetaan fii la Saf Saf TV nag, ku koy di woon Assane Ndiaye, ngeen xamante ko di ndaanaan bu mag Sénégal bi ñëpp xam ko nag. Fi mu nekk nii Assane nee na secret yu baax la am nag.
Waaw.
Ñu koy won ci biir. Ngeen topp ñu ba ñu àgg ci biir.
Ok, léegi kon kaay ma ñamal la tuuti a cappella rek, nga dugal ko ci rek.
Mu ngi ni.
Aduna ko mën a juy luy wey la. Aduna ko mën a juy luy wey la. Dama toog ba digi joor, tëdd tëdd nelaw jee. Xel mi dem ci laaxira dee moor. Yàlla buur bi la nu ñaan, li dul jaas te yaa ñu moom. Dénk nu ci jëf ju baax, amina.
Kontaan naa. Waay, bilaay kontaan naa.
Amoo morom. Ok.
Assane, jërëjëf waay.
Thank you.
Jërëjëf. Welcome to Seattle.
Thank you.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mun na maa may few more minutes.
Ok.
You know, mun nga maa may.
Borom baatu urus bi, macha Allah.
Modou.
Assane ngoo koy.
Namu naa la nag.
Te démb rek maa ngi wax Jibi nag.
Alaaji Jibi.
Yeah, Alaaji Jibi. Yeah.
Jibi Ba.
Assane, jërëjëf.
Ok, thank you.
Waaw. Jërëjëf Assane. So dama bëggoon a continuer rek laaj la, comme yëfi Gambie ak Sénégal. Comme mu ngi mel ni Gambie ak Sénégal, comme nuñ ko waxee rek, benn lañ. Waaye fu nekk nii suñ dëkk yi, ñu ngi dem comme Obama dem na Sénégal. Ñu bari Africans yu bari kontaan nañ ci.
Waaw.
You know, Obama doomi African la. You know, dem Gambie, dem Sénégal. You know, ñu bari kontaan nañ ci, ñu ngi doon di gis di pride ci Sénégal. You know, Sénégalais yu bari kontaan nañ ci, Gambians yu bari kontaan nañ ci, African yu bari kontaan nañ ci. Yow lu lana ci sa xalaat?
Waaw, mu nekk rek lu rafet.
D'abord, xam nga, booy xool, Obama mooy first président Amérique nekk nit ku ñuul. Donc ñu bari seen xel day dem ci waxu Martin Luther King ba, "I have a dream". Donc bu jógee ñëw Sénégal, Sénégal ak Gambie benn la. Ma gis président bi, son excellence Yaya Jammeh, di nit ku baax nag, moom tam dem Gambia, dem Sénégal. Donc loolu dafay wone ne Sénégal ak Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te itam man damay wax ne nekkul ñaar réew, benn réew la.
Benn réew la.
Xëy na tubaab bee ñu, tubaab yi ak anglais yi, ñoom ñoo indi réero bi yëpp, waaye Sénégal ak Gambia benn réew la, parce que tey ku dëkk Sénégal am nga maam Gambie mbaa mbokk Gambie, ku ne Gambie am nga mbokk Sénégal mbaa maam Sénégal. Kon nag foofu jàmm rek moo fa xañ. Man de li may ñaan mooy every time ba fii ak àddina bi di tukki, Sénégal Gambia jàmm rek fi am.
Sénégal Gambia yëpp benn lañ. Yëpp benn lañ. Léegi Gambien am na doomi Gambien su bari, léegi am nañu young musicians yu xam ne, you know, ñu ngi jóg Gambia, you know, di play music, di boole ak, you know, Senegalese musicians yi. Waaye Gambians yu bari ñu ngi am ñaari xalaat, comme Sénégal ñu ngi am seen démocratie, ñu ngi am seen président, am nañ seen woote, am nañ si freedom bu bari boo xam ne, you know, doomi Sénégal yu bari mun nañ def lu nekk. You know, comme mun nañ dem, mun ngaa dem Senegalese TV nga wax lu la ne affaire government bi, politics wala l'islam wala lu nekk. Waaye Gambien si amuñ loolu noonu. Understand nga? Waaye ñu bari ñu ngi ragal pour even, you know, wax loolu noonu. So ñu ngi gis ne tamit Senegalese musicians yi ñu ngi promote démocratie comme Ouza ak ñu bari ñu xam ne élection bi jotee woon Sénégal, promote nañ Sénégal démocratie, ñoom Youssou Ndour taxaw ci. Waaye benn léegi ñun Gambie amuñ loolu. Te ñun yëpp benn lañ. Te ñun tam loolu lañ bugg a Gambie nag.
Waaw, li ma la mën a xamal daal mooy réew mu nekk ak na muy doxee. Réew mu nekk ak la koy doxal. Gambia ak la koy doxal. Sénégal ak la koy doxal. Dama yaakaar ne right now, Gambien yi, dama yaakaar ne ñu ngi ci liy doxal Gambia. Waaw.
Waaye léegi ñun am Gambien te ñu bari am nañ complain bu xam ne ñu ne Senegalese musicians yi, comme nu ma la ko waxee rek, dañ dee promote démocratie ak peace seen dëkk. Waaye dañ dee dem Gambia perform foofu noonu. Te Yaya Jammeh mu ngay nekk foofu noonu di oppress Gambians yi, you know, I mean, xam naa ñu bari duñ dee comfortable pour wax loolu noonu. Waaye, you know, loolu la, comme ñoom Thione Seck demoon nañ foofu noonu, am seen concert foofu noonu, Yaya Jammeh di leen fay xaalis bu bari. Waaye kenn du leen wax, you know, kenn du wax, you know, dëgg, comme bu wax ne, you know, Gambians yi amuñ benn the same freedom bu Sénégal amee. You know, te Sénégal musicians yi doo dee dégg kenn mu ngi wax affaire loolu noonu. Yow sax si sa xalaat, lu tax loolu?
Xam nga, man maa ngi fàttaliku Ifa Mondi. Boobu temps xale laa de. Waaye Ifa Mondi presque Sénégal lañu dëkkoon. Dañu fa daan ñëw di perform bu baax a baax. Macha Allah. Mais ci gàttal, maanaam, xam nga man affaire politique nag xaw ma ci lu bari. Waaye li ma gëm man mooy Sénégal ak la koy doxal, Gambia ak la koy doxal. Kenn ku ci nekk lay doxal sam réew xam nga ko, te yaakaar naa ne yaa ngi ci.
Waaye ñun ci suñu réew mi benn lañ.
Sénégal ak Gambie.
Sénégal Gambia benn
Waaw, Sénégal Gambie benn la, waaye ñaari président la. Macky Sall ak son excellence le président Yaya Jammeh. Macky Sall mu ngay def la mu yaakaar ne moo gën ci Sénégal. Président Jammeh mu ngi def li nga xam ne yaakaar na ne moo gën ci Gambia. Li ma bëgg daal mooy ñaanal ko rek. Nañ ko ñaanal te parce que gis nga njiit dafa metti. Te njiit du ku nekk moo koy nekk. Yàlla moo koy tudd ci doomu aadama. Bu Yàlla ne yaay jiitu, yow yaay jiitu. Comme Yàlla moom la jiital, Gambien yëpp dañu ko war a jàppale. Ndax Yàlla moom la jiital. Man loolu laa gëm.
Waaw, xam naa ne nag yéen ci musique ngeen nekk, ci commerce ngeen nekk, right? Bugg leen dugga ci politics. Gambien Waaw, Yaya Jammeh bu mu ñëwee, Gambien yi jàppale nañ ko.
Non, mais li ma la wax leer na nañ de.
Bu mu ñëwee, bu coup d'état bi amee in Gambia, ñun yëpp jàppale nañ ko, ñun yëpp ñu support ko. Moo tax Jawara mu nekk foofu 30 years, ñu génne ko ci saa si, ci 2 hours rek ñu génne ko mu génn. Waaye fu mu nekk nii, nu mu demee, Gambien si ñu bari sax ñu ngi daw Gambia, ñu ngi toog Sénégal. Tey sax soo demoon, you know, Seneweb tey, am na vidéo bu fa nekk, Yaya Jammeh mu ngi wax ni Sénégal yéen foo leen weer ne Gambie doom yi dañoo daw, doomi Gambie dañoo daw ñëw Sénégal, toog foofu noonu di wax ne ñu ngi saaga président bi, ñu ngi bugg a coup d'état président bi, ngeen denc foofu. Mu ne Sénégal yi fan ngeen weer noonu. So loolu mu ngi indi some problème diggante Gambie ak Sénégal. Waaye musique nag mënoon nañ nekk ambassadeur bu xam ne ñoom ñoo dee indi peace diggante ñaari réew. Te ñun Gambians yu bari noonu lañ koy gisee.
Waaw, mooy li ma wax rek.
Man la nekk Sénégal laa xam. Te itam Gambia sama dëkk la. Man maa bëgg Gambia. Before doomi Gambia ni di ma bëgg, man maa bëgg Gambia. Ndax nee naa la léegi am naa kër Brikama, am naa fa ay turandoo, kon man doomi Gambia la.
Doomi Gambia.
Képp ku ma gis nga jóg pour jàppale Gambia, billaahi wallaahi watallaahi dama lay jàppale, waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan naa ci.
Jërëjëf Demba.
Dama bëggoon a laaj rek benn laaj rek, nga mus ngaa liggéey ak Gambian musicians yi, comme young Gambian musicians, Freaky?
Waaw, man saa yu ma demee di play Gambia, pratiquement Gambian musiciens yu bari dañuy ñëw ñu liggéeyandoo ensemble, waaw.
Jërëjëf Assane.
Jërëjëf Demba.
Kon danaa la gis ci hall bi.
Ok, thank you.
Jërëjëf, thank you very much. Xam naa dangaa gis foofu noonu.
Incha Allah.
Jërëjëf, thank you very much.
Jërëjëf.
Thank you very.